Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu ziyaar di ko jëmale ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toogal Cheikhuna Ahmadul Xadim, di ñaan sunu boroom bàyyi ko fi te may ko wér ba li mu yéene liggéeyal Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu lépp ci toolub lislaam mu mën ko def. Nuyoo boobu nag ñu di ko def ci ndigalul Cheikh Abdul Fatah mi nga xam ne ci ndigalam lañu teewee ci jataay bii. Mu doon ndigal loo xam ne, ni ko Sëriñ Fallilu waxe léegi, daan doon ndigal yépp ànd ak bànneex, ànd ak mbégte, waaye bii nag mën na maa wax ne rawatina ko. Kon ci turu Cheikh Abdul Fatah ñi ngi yëkkati ab ziar akum nuyoo bu màgg di ko jox Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil, nga xam ne mooy jëwriñu Sëñ Abul Baraka mi toogee tegaayu Cheikh Mouhamadul Fadil, di ñaan mu yeggaleel ñu ko ca Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne mooy Sëriñ Falilu ci noonu. Cheikh Abdul Fatah wax ne bu nu ñëwee nan ko siyaareel sëriñ bi, jottalil ko nuyoom, jottali ko ay ñaanam, ba yéene yi nga xam ne yéene la ko liggéeyal Cheikh Mouhamadul Fadil yépp mu mën ko yeggalee te ànd ko njaboot gi. Di sant nag Cheikh Abdul Fatah ci boppam, cant goo xam ne moom sunu cantu bopp la, goo xam ne mën na maa wax ne njabootuk Sëriñ Falilu gépp ñoo maase di ko ko sant ci taxawaayam boo xam ne dafa yàgg ci nun, ni ma koy waxee at mu jot. Daanaka mën nañ saa bu ñëwee rek ñu jël liñ waxoon at mi ci gannaaw ñu waxaat ko ci moom te mënuñu ko jeexal. Kon dañuy soppi lépp rek ay ñaan, ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér, mook ay kilifaam ak i rakkam ak mboolem njabootuk Cheikh Mamadul Fadil ak njabootuk Serigne Touba gépp ak njabootuk lislaam. Bis bi nag dafa doon bis boo xam ne dañu cee am mbégte ngir yu baree bari, ndax bay day bisub Cheikh Abdul Fatah, ñu di ko def nag, di ko def sant Cheikh Mouhamadul Fadil, Serigne Fadilu mii di ko def ci ndigalul Cheikh Abdul Fatah, di ci sant Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon ba nu ci yebalee ñu indi fi ñaanuk sëriñ bi sax laay wax, ndax Cheikh Mouhamadul Fadil sëriñ bi daf koy ñaanal, waaye di ñaanal mboolem njabootam gi nga xam ne ñoo ñëw teewe bis bii, waaye di sant nag bokk yi ak dëkkandoo yi ak ñëpp ñi nga xam ne jàppale nañ Cheikh Mouhamadul Fadil ci bis bi. Ndax niñ koy waxee at mu jot dafa am solo, bokk yi daje ci benn jataay ak daje ni mu jafee, ñu daje fi jataay bu yàggee nii di fi def jëf ju am solo ji, loolu lu sëriñ bi nee na mi ngi ko ci wax waaw góor, di ko ci ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaan itam ñu tase ci ngërëmul maamam mi nga xam ne moo tax mu di ko def. Ci turu sëriñ Falilu kon moom sax jottali nay cantam, waaye nu nit ñi ngi ci jaaraat ci ndigalu Cheikh Abdoul Fatah di ko santal mboolem ñi nga xam ne jàppale nañ ko ci bis bi, tàmbalee ci sëriñ Malick mi nga xam ne moo doon jàng xasaayid yu am solo yi, ak sëriñ Alaaji Fadilu Njaay mi nga xam ne moo def waxtaan wu am solo yi mu fi def, ak sëriñ Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne moom itam moo fi wax wax ju am solo ji ci ki nga xam ne moom la ñu tudde bis bi, di sëriñ Abdullahi moom Cheikh Mouhamadul Fadil, doon koo xam ne bi mu fi jógee xaw naa yàggu su lëf, waaye alhamdulilahi rabbil alamin ni ñu ko waxee dafa mel ne mi ngi fi ba tey. Ndax dafa am boroom xam-xam bu waxoon ne doom mënees naa xamee ci moom waajuram, na mu ko wax sax sallallahu alayhi wa sallam xëy na la ko wax, waaye mënees na koo barkeloo ci geneen wàll. Kam min abin xat ala bibnin duran sharafan kama atala bi rasulillahi adnaanu. Kon nit bu fi bàyyee njaboot goo xam ne gu yab yaru lañ, gu tegu ci siraatal mustaqim, loolu ak sant Yàlla la. Loolu it mënees na caa xiyaasa, mënees na caa jeeñeere seen waajur. Kon ni ko sëriñ bi waxee, loolu ab soññi la bu baax a baax ci ñoom, waaye soññi la ci njaboot gi yëpp itam. Moom doon koo xam ne tey dafa dëppoog bis boo xam ne Cheikh Mamadou Muntaxa daf ko jagleel ñi nga xam ne ñooy yëngutu ci xam-xam. Moom boroom xam-xam yi la leen tudde, waaye xëy na ñoom ñemewuñ tur woowu, waaye ñi yëngu ci jàng ak jàngale ak ci xam-xam lu mat 10 at su ma juumul day def at mu jot daf leen di jagleel bis boo xam ne daf leen ci woo, teral leen, wax ne dama leen a bëgg a kañ, bëgg leen a teral, bëgg leen a fital ci yoon wi ngeen nekk, ñemeloo leen. Loolu tey jii la woon, ci soo ba tey ca lañ yendu. Waaye bis boobu kon ñu doon ko ci jébbalaale itam liggéeyam bu am solo bi nga xam ne dañoo defaloon tawféex yi dénk nu ko, muy waajal Jàngukaay bu mag boobu Cheikhul Khadim bi nga xam ne dub université waaye ab système la éducatif, muy njàngin woo xam ne dañ koy nos tëral ko ci njàngalem Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi indi woon. Te li ko tax a jóg mooy defar nit mu texe àdduna, texe àllaaxira. Loolu la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Cheikhul Khadim doon ko ci moom, yar ci ak njabootam, yar ci taalibeem, yar ci bokkam, ñu di ko doxal ba nëgë ni. Cheikh Mouhamadoul Mountakha nag ñëw dajale ko, nosaat ko ba tollale ko fi jamono toll, doon nu ko liggéeyloo. Yàlla defal ñu tawféex, ñu noppi woon ko, doon ko ko jëbbal tey, mu tombeek bis bii ci soo ba tey ca lañ yandu, fa laa jógee daanaka jaar ci kër ga jawal si fii. Waaye Cheikh Abdoulahi wala Cheikh Abdoul Aziz mi nga xam ne moom lañ jagleel bis bi tey dafa mën a dugg foofa, ndax bokk na ci ñi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil moo leen génne woon ñu dem sàkku ji xam-xam. Loolu it dañ ciy gën a santaat Cheikh Mouhamadul Fadil, waaye di ko ci gën a yéemaat, ndax ba mu koy def booba xëy na jamono àggagutoon fii, xamaguñu woon njariñ la dëgg-dëgg, waaye teeloon naa gàttandu ji. Ni mu ko daan waxee, fépp lu baax, fépp fu lu baax nekk, daf ko naan panget indil ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Kon moom mii ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Cheikh Abdoul Ahad ma leen nekk ca Kuwait, bokk nañ ci ak njabootam ñi nga xam ne sëriñ bee leen yónnee loon boppam, génne leen ñu dem sàkku ji xam-xam bu am njariñ, indil ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu fii ngir njabootam gi mën koo jariñoo. Kon Cheikh Abdoul Aziz bi mu fi jógee léegi xaw naa yàgg, waaye bu Yàlla dogalee tey ñu jagleel ko jataay bu màgg bii tombeeg bis boobee, kon ñaari jataay yépp tey mën nañoo wax ne ñaari màggal yépp moo ko moom. Te Cheikh Mouhamadul Mountakha tey bég na, bég na mbégte mu kawe kawe kawe. Kon mbégte moomee yàlla na doon mbégteem Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci noonu. Kon Serigne Fallou, loolu itam dañ la ci sant, ndax ni nga ko waxee ndigal nga ci wéyee Cheikh Ahmadul Fadil loo ko jagleel ñëpp dugg nañ ca biir, waaye nag jataay yi nga ciy boole ci ndigalul sëriñ bi Cheikh Abdoul Fatah lu am solo la, ndax tey am na ci ñoo xam ne danañ xam ci Cheikh Abdoulahi mii loo xam ne xamuñu ko woon ci moom, ndax ni ma ko waxee bi mu fi làqoo mi ngi xaw a yàgg, te bu njëkk jokkoo yi melutoon nii. Bi mu làqu bari na ci tuttànk yoo xam ne ñenn ngi woon ca daara ja, ñenn ñi xëy na ay tuttànk lañ woon ba jotuñu ko woon a xàmmee, waaye ni nga def tey delloo siwaat na ko. Kon biñ fi xëyee ci subaak léegi wala bañ tàmbalee waajtaay weeg léegi, lépp lu ñu fi def ci tuyaaba yàlla ko sunu borom jotale ci yool ba, defal ko Cheikhul Khadim hadiya, defal ko Cheikh Mahamadul Fadil, defal ko mboolem njabootu sëriñ bi ak jullit yi nga xam ne jotu nañ nu. Kon ñu ngi la ci sant bu baax, di la santal li ma ko waxoon sa bokk yi ak dëkkandoo yi ak bokki taalibe yi ñi nga xam ne ñoo maase ànd ak yow ci bis bi. Kenn ku nekk boppam lay defal, waaye nag du tee bu ñu àndandoo ak yow def ko ci defin wu rafet bi. Ñu sant leen, gërëm la, sant la yow itam ci turu sëriñ bi, ñaanal la, ñaan sunu borom do nangu jëf ji te may ñu yàgg ko teewe at yu bari lool, te at mu ñëw ëpp gën a yokk mi nga xam ne moo jiitu woon, ndax Cheikh Mahamadul Fadil amul tànki gannaaw, te lépp luñ koy defal moo koy teyel boppam. Kon yàlla nañ ci taseeg tawfeex ak ngërëmam. Ñun itam kenn ku nekk tànk yi nga fi ñëwee yàlla na ko sunu borom def muy ak njëggal, def ko muy ay xéewal, def ko muy ak ubbiku. Tànk yi ñuy daloo itam yàlla na ko sunu borom defal noonu ci barkeb Sëriñ Tuubaa, te may ñu fekk ko at yu bari lool. Te Cheikh Abdoul Fatah sunu borom fayal nu ko te yàggal ko fi, te may ko wér, moo kilifaam Cheikh Aboul Baraka, Cheikh Mahamadul Bachir, Cheikh Mahamadul Murtada ak mboolem njabootuk Cheikh Mahamadul Fadal, mboolem njabootuk Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak mboolem jullit yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu tàllal ñu ñaan. Bismillah. Amin barke borom Tuuba. Amin, amin, amin barke borom Tuuba. Amin, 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 amin barke Sëñ Tuuba. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Fallu.